Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daana booleeg soxna Xawa Busa radiyallahu taala anha ay mbooloo mu leen di faj. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu waxoon na cër ba soxna Faati radiyallahu taala anhu waroon a am ci biir kër gi, nañu koy jox soxna Xawa Busa radiyallahu taala anha. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu moo dalal alquran Sëriñ Muhammadul Moustapha ak Sëriñ Fadilu ci fii kër Sëriñ Suhaybu nekk radiyallahu taala anhum, boole nag Sëriñ Abdourahman Lo radiyallahu taala anhu. Siiw siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara mas naa génn jox Sëñ Afiya radiyallahu taala anhu ab téere ne ko demal xami, demal xami. Ba mu ko joxee téere bi loolu la ko wax: demal xami. Koo xam ne bu dundee 100 topp ko wala lu ko ëpp, war naa xam ba bu ko 100 boobi toppee du réer, du leen réeral. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu bi muy nekk ci waaj mas naa wax sëriñ ma jëmm si la radiyallahu taala anhu: wëral kër gi, wàcceel ma mboolem ñiy liggéey, wàcceel ñiy buub, wàcceel ñiy root, wàcceel ñiy daaj, ñépp ne leen nañu dem noppalu ji. Yow mii yaag ñi ma la booleel liggéey booy, yaag ñi ma leen booleel liggéey bii ma leen jox, da ngeen ciy téye, maanaam da ngeen ciy jàpp ba gis ma baa ma gis leen, yéen moom du ngeen wàcc. Liggéey boobu muy wax nag mooy jàng alxuraan bis bu set. Wallahu ahlam. Am na sërif bu mas a toog fi Sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo muy bind ba mu yàgg mu am lu mu wax. Sëriñ bi ne ko lii de ba ma Yàlla digalee ma di ko def ba léegi yaa fi mas a dikk xam ko. Mu ne ko bi nga koy def xamuma ko woon, dama ko laaj Yàlla mu xamal ma ko. Am na ku ñuy wax Cheikh Ajjuma radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaalahoo am na gaal gu def ay téere ak yet ak fu ñuy teg pisten, xëy na muy dëggal. Waxoon na ne moom moo ko moom, bu leen ko ko yónnee, bu leen ko woo, dana ko jëlsi, na ngeen ko fi bàyyi. Siiw na. Am na ci kilifa yi goo xam ne bu ma saana wàcc, maanaam bu ma saana wàccee ab taalibeem, da koy jëlal soxna may ko fasu naaru góor, boole kook lu mat juróom-ñaari nit. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaalahoo laaj ko loo ci jublu, mu ne ko dama leen a bëgg a seexal. Sëriñ bi ne ko ku dul man, ku dul man mënoo ko. Loolu ngay def day koo ko defal bu dee jàmbaar mën naa teral boppam, waaye seexal moom ku demul ca àjjana. Wallahu ahlam. Daan ne ma misaale leen ko ci lii ngeen xam, mi ngi mel ne fu ñuy jaaye foo xam ne lépp lu ñu war a sol ma nga fa. Am ku ñëw Yàlla boole la ak moom muy liggéey foofii ba Yàlla ne la gërëm naa ko, jéggal naa ko, bunti àjjana mi ngi ci say loxo. Nee na nga daal di jël ci biir yooyu lu ko jot mu sol ko. Xam ngeen ndawal gu am 3 fan nu mu tudd? Ñëpp def ne tekk ba mu yàgg am ku ne ko xëbb. Ndawal gu am 3 fan xëbb lay def. Sëriñ Tuubaa xaadala la ma toll ne ko xëgg sa, ndax ku ko yor wupp mën na laa tàqalee ki weñ? Ndawal gu xëb googu ndax ku ko yor upp mën na laa tàqalee ki weñ? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Sëriñ bi ne noonu la mel. Yére àjjana yooyu nga ku ko sol, ruugu mu nar a, maanaam ruugu nar a dem àjjana goo romb rek dalay topp, donte yow amoo ci soxla sax dina la topp. Mel na ne waxin wi du ñàkk tuuti ay soppi, ndax ni ñu koy faral di waxee rek ñiy nettali ku nekk ak i waxinam, waaye li mu jubloo wax moom leer na nañ. Dañuy xamal ne seexal def-def la buy bàyyi ko ci Yàlla subhaanahu wa taala, waaye nekkul buy bàyyi ko ci nit. Képp ku ñu ko defal itam noppee naa torox ci àdduna, doonul itam nee na luy law, néewunul luy law di wéy ci koo kii lay yem. Nee na mën naa tuxoor ci moom nag jàll ci keneen bu faatoo, waaye tëkkuwul ci aada yi. Ci misaal bu ñu nee kii mooy ab taawam, tegtal du tegtale ne loolu yi nekkoon ca baay ba mi ngi ci moom. Nee na du tegtale loolu. Nee na mën naa nekk ci rakkam wala ab taalibeem, te mooy li gën a bëri, ndax ñooy gën a tegu ci yoon wi nga xamee ne mooy yoonu ameen wi, te mooy comme tege fi nga xamee ne fi la baayam tege woon. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu bi muy dem gànnaar jaar na dëkk, jaar na Dagana. Sëriñ Ahmadou Tafsir radiyallahu taala anhu jàpp ci loxob doomam muy Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana radiyallahu taala anhu, jébbal ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu. Li ko sëriñ bi njëkk a defal moo di am na këll bu fa nekkoon bu def cere.
Sëriñ bi tibb ca ab tibb ne ko bëgg nga xam-xam? Mu ne ko waaw, mu jox ko tibb booba. Siiw na. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana radiyallahu taala anhu, bi mu fekkee Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar gànnaar, da koo laaj ndax da nga delluwaat? Mu ne ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar ne ko loolu moo gën. Daal di woo Sëriñ Saïd Lo radiyallahu taala anhu ne ko dalal ko, maanaam ni ñuy dalale gan. Nes tuuti mu woo ko wax Sëriñ Mouhamadul Amin Gay radiyallahu taala anhu: nattal ma sama gan gi ba xam fu mu toll. Jox ko téere ak ëlluwa. Ba mu ko nattoo ba noppi, ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar ne ko wattu na lool te mën naa bind. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar boole ko ku ñuy wax Sëriñ Moodu Mbàkke Touré radiyallahu taala anhu, mu koy jàngal xam-xam. Bi sëriñ bi ñëwee ci yéen, daa yeesalaat njàng ma féetale ko ko Sëriñ Mouhamadul Amin Gay ak Sëriñ Mouhamadul Amin Faati Mbuuj ak Sëriñ Mouhamadul Amin Baara Xari Fall radiyallahu taala anhum. Bu nu seetloo sëriñ bi, day mel ne léppam dara du génn xam-xam ak jëfe. Ku muy liggéeyloo itam ci ñaar yi la lay liggéeyloo, te mooy xam-xam ak jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, wala luy taxawal di dimbale ci nekk gi. Wallahu taala huwa ahlam. Di dimbale maanaam ñi ci nekk, ñi nga xam ne ñoo nekk ci jàng xam-xam ak di ko jàngale. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu mas naa génn ci jàkka ji ne kii kan la? Mu ne ko man la Mouhamadul Amin Diop. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu ne ko sant leen Yàlla. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamina. Sëriñ bi baamu ko ba may ñetti yoon. Mu ne fu ñëpp di mujj, ku fa njëkk war ngaa sant Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, fu ñëpp di mujj, ku fa njëkk war ngaa sant Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana radiyallahu taala anhu bokkoon na ci ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu jógee ci yéen ñëw njëriñ. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu moo digaloon Sëriñ Mouhamadul Amin Diop radiyallahu taala anhu muy noddu ginnaaw ba naar ba daan noddu faatoo. Daana ko liqaamal itam, daana ko rajasal xasida itam bu amee gan gu mu fonk. Noo ngi wéy nag di xam bu wér kon dunduk Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu. Mel na ne lii muy def war na noo xamal ne ay xasidaam lu nu war a jël la di ko ganalee, di ko bégalee képp ku ñu fonk. Waaye war noo jël wayi jàmbur wala waxi jàmbur yoo xam ne amul genn leer di ko ganalee ay gan. Waaw, di ko ganalee ay gan. Nee na war na noo xam ne itam diglu xasiday Borom Tuubaa yi xaadalahu laahu maxtaarlahu am na jeexit lool ci ab xol. Moo tax nu war koy saxal fu nu toll di leen déglu. Nee na bu nu koy def day suñuy xol day set lool. Bu nu ko dul def itam nag, di déglu rajo yi ak waxi télévision yi, nee na suñuy xol dana taq lool. Yàlla na nu yem nag ci sëriñ bi ak yëfam ba faaw. Wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na bi muy jàng alquran, nee na bu may jàng alquran day mel ne Yàlla mi ko wàccee moo koy jàng may dégg. Moom sëriñ bi nee na buy jàng alquran day mel ne Yàlla mi wàccee alquran moo koy jàng may dégg. Wér na lool. Lii nag dana nuy xamal ne jàng yi kon wuute na lool. Mën naa gis ku wàcce ab kaamil mu mel ne junniy kaamil ci keneen. Wallahu ahlam. Wa innaka la tulaqa alquran min ladun hakimin alim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu am na yoon wu mu mas a dem Ndar ànd ak Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu. Bi mu wàccee, mbooloo ma ne kër kër këpp ci kawam. Sëriñ bi dafa gëmmu jox ab loxom maam Cheikh mu koy wommat. Xëy na li waral loolu daa bañ a gis lu mu bëggut a gis. Mel na ne it nettali bii ci kanam dana gën a leeral loolu. Wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu yoon wa mu demee Dakar, kër ga mu nekkoon, nee na borom kër ga da koo wax ne dama bëgg waa kër gi ñëw nuy si la. Sëriñ bi ne ko bisimilah. Mu daal di fay lamp bi, xëy na da doon waxtu guddi. Ba ñu nuyoo ba noppi mu koy taal. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu ne ko looy def? Mu ne ko damay taal lamp bi. Sëriñ bi ne ko ma gëmmoon, man ma gëmmoon. Li waral Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu di gëmmu mooy bañ a gis lu xaraam. War nañoo xam ne lépp loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala da koo xaraamal, képp ku ko def faw nga am lu mu la nattoo ci àdduna. Boo ko bàyyee itam faw mu am lu mu la terale ci àdduna. Nit Yàlla yi nag, li tax ñuy mën a daw tere di ko daw lool, dañuy gis lor ya cay nekk. Is fil bidayaati xawfu zanbi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlaalul jalalaati. Wallahu taala huwa ahlam. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee. Xam naa ne bu subaa ak jàmm insha allahu taala. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.